Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi.
Tur dinaa la way ba mu jeex, waaye turu Muhammad du ci am. Moo tax bismi illaahi li ci tàmbalee ba xasida gi jeex, turu Muhammad amu ci. Da koy junj rek, saakal muniiru saakal basiiru lahu usiiru bi sa sanaay. Da koy wax mel ni ku fi nekkut, nan alayhi moom alayhi sallam nangam ak i nangam, ba yonente bi nee na mënatu koo muñ, mu jugeel boppam Madinatul Munawwara, ñëw na cëpp ci kanamam. Sëriñ Tuubaa soppi waxin wi, dootul wax moom, mu naan ko yow antal karimu annal xadimu daaral uddimu fii ka sanaay. Mu dem ba yàgg, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mënatut a muñ loolu, muy jël garaat yi ko Yàlla gàll ak xéewal yi mu ko jox ak teraanga yi ak daraja yi, di ko ko jox moom Serigne Touba, di ko ko jox, di ko ko jox, ba bu yonente bi doon koy jeexal, ndax du jeexal nga ne yooyee jeex na. Yonente bi gestu, ndax moom Serigne Touba nee na soo ko wayee fàtte saxaaba ya saw way dëng, ndax lu mu nekk saxaaba yi fekk ko ci. Seydina Abubakar Siddiq na dareet ngir feelu si ko, ndax gis na ne nekk na ci àll te joxe na mbubbam yëpp. Seydina Abubakar Siddiq bi mu nee dareet, Serigne Touba mënu koo ñàkk tudd, te jaayante woon na ni xasida gi di ki tudd turu kenn. Kon ni muy def mooy ni mu doon junjee Rasulillahi ni la nar a junjee Seydina Abubakar ci biir xasida gi. Tudd na ko waaye tudd turam, mu ne ko xalal xatiik baabi tariq aqil wusur kullu ridaay. Seydina Abubakar Siddiq jox ko lim yoroon lépp. Seydina Omar ne dareet, Sëriñ Tuubaa mënta tudd turam, mu junj ko ne ko yow it xalal wasiiri sayfil basiiri ridal xadiri mujri xadaay, mu jox ko lim yoroon lépp. Seydina Abubakar ne dareet, Seydina Ousmane. Seydina Ousmane bi mu ne dareet, Sëriñ Tuubaa ne ko yow it xalal diyaay aqil xayaay xayru ridaay min sil baqaay, moom mu jox ko lim yoroon lépp. Seydina Ali ne dareet, mu ne ko xalal xariib lay sir xuróo bi ridal mujj maatiqaay. Saxaaba yëpp ak seen doo mu naa leen xalal saxaaba sawil lijaaba yowmal kaaba ridda sanaayi nixma rijaalu lahum majaalu niilu wanaalu waxtal xanaay. Ñoom saxaaba yëpp bégandoo wan ko ginnaaw, jox ko leen yoroon. Sëriñ Tuubaa di leen gunge naan leen rida samihi xalal jamihi yowmal xusoohi yowmal nidaay. Continué ak yonente bi, continué ak yonente bi naan ko arbaabi xëyri arbaabi dayri li baaxi mayri ami ci day. Mujj gi malaaka yërmande yi, malaaka yërmande yi mënuñoo téye seen bopp. Ñoom it ñoom mujj naan Sëriñ Tuubaa sallaa alayka bi man la dey kaa musnin alayka hinda rimaay. Yàlla naan ko alayhi sallam walam rafaqam wala jëre xasam fi laskiyaay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki asxaabul kahfi, mooy ziyaara bu baax te màggal. Laahi xanaa xëy jommeeti ngir déggati ay wax yu tojeeti yéeme lool, ndax doy na war. Man waa ji daal, kii daal, wax dëgg Yàlla, man histoire bi mu jàng fu mu ko jàngee man moo ma jaaxal. En tout cas da ngay xëy yenn saa yi dégg wax yoo xëy ni da nga koy doog a dégg yow ci sa dund yow, maanaam da ngay xool ni yow daal boo ko doon xool ci téere doo ko ca gis. Kon mooy wane ne ak sos gu méttee méttee am na ca. Beneen bi des mooy nañu fàttale ci alquran. Gis nga nit ki boo fàttaliwul ci alquran yu baree bari da lay sonal, ndax kem nga bàyyi alquran rek, bàyyi sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doyadal ko, leneen ngay bëgg a fàttali ci ñi, te loola nga leen di bëgg a fàttali faaw nga indil leen loo xëy ni luy mën a sax la, te pour nga indil leen ko faaw nga fen. Boo leen mënta indil lu indi alquran ak sunna, faaw nga indil leen leneen lu dul loola, te loola ay fen lay doon. Moo tax boo ko waxee daanaka boo ko waxee du mën a nekk dëgg, ndax xam ne ni kii nii ku ko ni woon déret xam ne li muy wax nii wallahi ay caaxaan. Mën a tëkkale nit lii, nit yi mën leen a tëkkale ñi nga xëy ni ñoom dañoo jëfoon suñ borom gërëm leen, radiyallahu anhum wa radu an. Ñoom dañoo gërëm jëfal borom bi subhanahu wa taala, borom bi subhanahu wa taala gërëm leen. Ñii nii yan saa sallam moo leen gërëm loo suñ kanam. Ñun nag ñi ñuy wax ñun wax dëgg Yàlla kenn amul lenn luy wane ni ab preuve ñëw na gërëm leen.
Kon lan moo tax ñu jël ak nit koo xëy ni judd na ay jamonoy jamono, nit ñëw ci ay jamono jamono bëgg a tolloog ñoom? Loolu kun ko waxoon fii ne leen sa maam nangam nangam doo ko gëm, dafa pare ñu wax ko maamu kaneen nga gëm. Kon mbir mi ay naxante la mbokk yi. Lii daal doy na waar, vidéo bi daal naan Sénégal heure boo xëyee toj toj yi gën a yokk, ngay gën a déggi kaas te dara du ñuy rajax rajax ñuy toj. Bidaa gi ñu fi xës di dox moo waral mbiri kal ni dox. Doy na waar de, doy na waar daal. Yal na Yàlla musal, yal na Yàlla jéggal réer gu mel ni yan si Yàlla musal. Wallahi képp koo xëy ni nekk nga ci réer gi moom, yal na si Yàlla gindi moom fi mu toll nii moom, yal na si Yàlla gindi. Yàlla nañu borom bi subhaanahu wa taala saxloo ci alquran ak sunna, ñu faatu ci mu ànd ak sell gu wér péng, nekk lu suñ boroom nangu. Yàlla nañu Yàlla defal suul xaatima mu jug rafet. Yàlla nañu Yàlla musal ci bidaa, caaxaanu bidaa, te màbb lépp luy bidaa, saxal alquran ak sunna faw abada. En tout cas ñoo leen ziar di jaaleeb jëfal bu baax a baax, di leen di kontaan si yéen bu baax a baax. Ñoo ngi jéggalu nag ci kàddu yi nga xëy ne ñagas na lool te am ay ayib yu baree bari, ndax xam nga xëy suba teel dégg vocal dégg yu mel ni daanaka sa xol du daal di neex. Wa jazakumullah xeyran, jërëjëf, ñu ziar ñëpp.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di jullee ka sëlmal ca sunu sang bu tedd ba sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu defal tawfiq. Mbokki jullit yi, suba goo xëyee da nga dégg ñenn ci jullit ñi di wax ay wax yu rëy yoo xam ne ku Yàlla dogalul nga fer ijji ci alquran ak sunna ca dégginu gaañu baax ña, mën na laa indil ak réer gu sori, mën na laa indil nga sori njubug sunu boroom gi nga xam ne moom la yónni woon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye mën na laa indil sax alkande ci àdduna wala ci àllaaxira, ngir sori gu mu sori ak wuute gu mu wuuteeg li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon muy njub gu tukkee ca boroomam. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi Yàlla yónni mu jàngale wépp yiw wuy jegeele nit ki Yàlla, tere nit ñi wépp ay ak lu bon luy soreele nit ki Yàlla. Yonent boobu ginnaaw bi mu leeralee loolu diine ji mat, mu jóge fi ay at yu bari gannaawam, ñenn ci jullit ñi askanoo ci lislaam di wax ci diine Yàlla ji loo xam ne yonent boobu musu koo wax ci ay xeeti jagle. Nit taxaw ne ku gis saa xar kanam gi sa yaram araam na sawara wala texe nga, wala ku topp ci saa gannaaw julli sa yaram araam na sawara wala texe nga, wala saa wax sàngam ku ko mokkal wala nga jàng ko sa yaram araam na sawara, wala kenn dutu la bindal bàkkaar, wala boo ko jàngalee ku faatu ñu jéggal ko wala mu texe wala yaramam araam na sawara. Ana firnde la ci alquran ak sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ndax kenn ci saaba yi mas naa ñemee wax lu mel nii? Ndax yow mi wax lii yaa ëpp daraja, yaa tiim saxaaba yi ci wàllu jagle gu toll nii? Ana yonent sallallahu alayhi wa sallam fan la masa waxe ni saaw xeet dana am bis ku ñëw am jagle gu mel nii? Ndax lu mel nii ci jagle yiw la wu rëy, te comme que yiw la wu rëy, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xamaloon na ko xeet wi, jàngal leen ko. Ana fan la yonent waxee ne jagle gu mel nii nit dana ko am ci xeet wi gannaawam te moom ci boppam musu koo am? Fan la yonent masa waxee ne ku topp ci saa gannaaw julli sa yaram araam na sawara? Fan la yonent masa waxee ne saa xar kanam gii ku ko gis sa yaram araam na sawara? Fan la yonent masa waxee ni saay wax sàngam ku ko Jàng damm nañ sa xalim ak bàkkaar, kenn dootu la bindal bàkkaar. Fan la ko yonent masa waxe? Wala fan la yonent masa waxe ne ku mel noonu ci xeet wi dana fi ñëw, koo xam ne Yàlla dana ko defal jagle gu mel noonu? Te yonent jàngal nañu lépp luy yiw, te lii aw yiw la bu fekkonte ne lu sax la lu tukkee ci Yàlla akub yonentam. Fan lañu yonent jàngale yi woowu? Kon lu tax kenn ci xeet wi sañ a ñemee wax ci diine Yàlla ji ci jagle ci yiw woo xam ne yonent moom musu koo wax? Ndax moo tiim yonent ci wàllu daraja, ndax dafa tiim yonent ci wàllu mbaax, ndax dafa tiim yonent ci wàllu jagle. Te wax yu mel nii, mbokki jullit yi, li muy jur gannaaw bi mu wuutee ak alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li muy jur mooy ay xeeti mbon mbon yoo xam ne ñu bari ci jullit ñi dañ cay tàbbi ngir gëm guñ koy gëm. Ndax boo gëmee ne wax sàngam diw sàngam wax ko, bu ma ko mokkalee sama yaram araam na sawara, kenn dootuma bindal bàkkaar. Bu ko defee nit kooku ci gàtt xelam lu ne sañ na caa dugg, lu ne sañ na koo wax, lu ne sañ na koo def. Moo tax nga gis kuy askanoo ci lislaam ba pare lu ko neex def, lu ko neex wax ci xeetu mbon, ndax moom am na ngëm-ngëmu ne comme que mokkal naa wax sàngam, te ku ko mokkal sa yaram araam na sawara, damm nañ sa xalim ak bàkkaar, bu boobaa man sañ na maa wax lu ma neex, sañ na maa def lu ma neex. Jëmmi gëm lu mel noonu dong ab jullit waru koo def, waxuma la nag di ko jëfe. Kon ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu may ñu ak dégg ci diine, ndax ku ko Yàlla defal namm na ci yow aw yiw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ Tuubaa Yàlla la, moo fi indiwoon, moo fi yónnoon Muhammadu Rasulullahi, moo fi yónnoon Insa, moom Seexna Ahmad Tijaan, moom Abdou Xaadir Jilaan, moom ñëpp ak fépp ak lépp Sëñ Tuubaa.
Sëñ Abdoulaye waxoon na ko. Sëñ Abdoulaye nee woon gor boo ko lebalee, naan Yàlla naa fekke sa bis ba fay la.
Waaw, ba fay la ko.
Ñun nag Sëñ Tuubaa lebaluñu, dañoo moom.
Waaw, kooku moo tax mag ñi ko xam, mag ñi xamoon ak taalibe bi, ku ci mosaan am ñaari xar da ngay rey benn bi ci tabaski gi, bàyyi benn bi ba màggal. Boo amee benn xar nga bàyyi bu ko màggal, ndax tabaski defal lu dara. Te tabaski gi ren jii rek bii nu wees rek gis naa murit yoo xam ne dañoo dem lebi xar ngir tabaski ko. Xanaa murit bu leb xar ngir tabaski war ngaa leb gëléem ngir màggal.
Allahu akbar.
Bu fekkee gore nanu baax.
Wax dëgg la, wallaay.
Gore nanu.
Wér.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ne yéen ñu topp ci kippaango gi ak beneen kippaango bu mënti doon, suñ kàddu dafa yegg, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Yàlla ñu Yàlla may al ixlaas fi l qawli wal amal. Kon dellu siwaat nañ ak yéen ci seen programme bi ñu amal, mooy dajji li nga xamante ni mooy ay bidaa, moo xam bidaa bokkaale la, moo xam bidaa bu yéefarloo nit la, moo xam bidaa buy kàccoorloo nit. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wan ñu dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg ñu topp ko, mu wan ñu neen ba ñu xam ne mooy neen ñu daat koy sori maytandiku. Yàlla bu mu ko def mu nekk lu lënt muy jaxasoo suñu xel. Mbokk yi, bokk na ci vidéo yi nga xamante ne yu ñaaw la, yu ñàkk teggin la, mooy vidéo bii ngeen gis waa ji toog di ci comparer mbirum Yàlla ak mbiru sëriñam. Kon loolu nekk na lu doy waar, mooy wa ma qadarullah xaq qadri. Wax dëgg Yàlla xamuñu dayooy borom bi subhanahu wa taala, moo tax duñ ko màggal. Mbokk yi, vidéo bi ñetti mbir moo ci nekk. Bi njëkk mu ni sëriñam leblentewul ak ñoom, mais daf leen a moom. La shakka ne loolu bokkaale buy génnee nit ki ci diine la, parce que dafa jël li nga xamante ne mooy particularité Yàlla jox ko nit, jox ko mbindeef. Kon ki moom jaami kenn la, mooy borom bi subhanahu wa taala. Moo tax mu ne alhamdulillahi rabbil alamin. Kon jël loo xamante ne borom bi moo ko moom nga jox ko mbindeef, loolu bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Ku ci dee safara ngay sax ba faw, Yàlla du la ko jéggal. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kon suñu réew saa su nekk da ngay tiit, ndax nit ñi réer bi ñu réeree pas-pas bu wér moo tax ñu daat koy sàgganee, woyofal ko. Seen yoon nekku ci leen neex ñu wax suba ngoon guddeeg bëccëg, te la ñuy wax sax xamuñu fan la dayo bi toll. Leen rek moo ko waral, mooy réeree pas-pas bu leer. Yal nañu Yàlla musal ci li nga xamante ne mooy ndofte.
Ak bokkaale ak li nga xamante ne mooy ak kéefër. Kon ki moom jaam yi yépp kenn la. Waaw, alastu bi rabbikum? Qaalu bala. Te pourtant loolu ñun wax dëgg Yàlla dañ koo signé woon ak Yàlla ca ba ñuy nekk suñuy geño bàyyi. Kon naka la ñuy ñëwee fii daal di soppi loolu? Yàlla laataa ñoo judd ci suñu geño moom Aadama nee na alastu bi rabbikum, ñu ni ko bala shahidna, ñu ni ko ankay. Kon seede nañ ni ñun Yàlla mooy suñu borom. Kon lan moo tax ñëw fii ci àdduna di wor? Yàlla nañu Yàlla musal. Moo tax képp ko loolu arrivé rek da nga sa fitra dafa yàqu, la la Yàlla moo ñaale woon. Ku sa fitra yàqu nag war ngaa xoolaat sa bopp. Fa aqim wajhaka liddiini xanifan fitrata Allahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah dalika diinul qayyim. Kon nekkete diine bu jub bi mooy li ñu Yàlla moo ñaaleel, te mooy alfitra, mooy ak mbaax. Kon ñun ñëpp seede nañ ni dëggal nañ ci suñuy kàddu ni Yàlla moo ñu moom. Alastu bi rabbikum la, xanaa duma seen borom, ñun ko ankay. Mu Yàlla mu ni kon alhamdulillahi rabbil alamin. Kon nan nga mën a ñëw taxawee tey ni diw moom moo ñu moom, diw jaayanteelu ñu mais daf ñoo moom? Parce que loolu boo ko waxee dafa am ay lawaasim yu ciy topp. Moo tax tey képp ko gis muy topp nit ba di ko defal yenn yi, dafa am pas-pas boo xamante ni moo fa jiitu, mooy dafa reconnaître ni moo ko moom. Te moom googu mu la moom, loolu la ñuy tuddee jébbalu. Moo tax Yàlla mu noon wala tamutunna illa wa antum muslimun, bu leen dee mukk lu dul da ngeen a jébbal seen bopp Yàlla. Al islam, al muslim mooy ku jébbalul Yàlla. Kon loolu kenn du ko defal nit, kenn du ko defal mbindeef, parce que mbindeef yaag moom yéen a yem dong. Ay jaam ngeen ci ndoxu man yu ngeen juddoo yéen ñépp, nekk seen biiru yaay, Yàlla di leen tette foofu ci période yu metti yu lëndëm. Moo tax nit ki ngir Yàlla wax dëgg, nit ki wax dëgg Yàlla bu amoon ngor rek, am lu muy seet rek, war na am yoo xamante ne rus na di ko wax. Waxantuma laa nag mu koy manifester di ko woote, gëm ko, nar cee dee ci bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Yàlla mi la tette ci sa biiru ndey ba ngay nekk li nga xamante ni mooy toq mani, am foo jaar étape par étape ba mu def ci yow ruux, moom borom subhanahu wa taala yett la ci yett bi gën a rafet. Laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim, waaye thumma radadnahu asfala safilin. Am na ñoo xamante ne fa lañ yegg tey, ne leen Yàlla bindee woon, dem nañ ba nërmeel seen bopp ci bokkaale kéefër. Kon ñëw ni diw moo ñu moom, loolu bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Taswiyatu gayrillahi billahi fi cheyin min xasaisillah. Yàlla moo ko wax mu ne tallahi in kunna la fi dalalin mubin id nusawikum bi rabbil alamin. Naka la ñuy yemalee mbindeef ak borom bi? Kon ki moom jaami kenn la, mooy kan? Mooy borom bi subhanahu wa taala. Lii nag tey dafa tasaaroo ci suñu Sénégal. Ndeysaan da nga yéeg sax ci oto yi dégg ñu koy way naan diw mooy borom jaam yi, nangam ak nangam nangam. Te loolu muy wax naan mooy borom jaam, am na ñoo xam te nanguluñ ko ci yeneen kuréel yi. Kon kan moo nekk ci dëgg? Kenn moo nekk ci dëgg, mooy borom bi subhanahu wa taala, moom mi bind te moom ni alhamdulillahi rabbil alamin. Dari nag ñun dañuy xam dëgg pare teg suñu tànk par parloo ak topp bànneexu bakkan. Moo tax ñu mel noonu daanaka jarul yàq sa temps. Kon li ma bëgg a wax mooy diina Yàlla ji faaw ñu leeral. Kon ki moom jaam yi kenn la, mooy borom bi subhanahu wa taala. Kon wax ji mu wax bokkaale la, waaye yamul ci bokkaale, mais daf koy tasaare, jàpp ni diine la, fekk ni wax dëgg Yàlla lii ak ndofte la, ak kéefër la, ak bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Kooku benn la. Moo tax wax jooju muy wax ni diw mooy sama borom, moo ñu moom, dafa am lu cay juddoo, mooy kon nekkee da nga koy jébbalul lépp loo xamante ni santaan na ko, moo xam dëgg la du dëgg, da nga koy topp, da nga koy wommatul, te loolu borom bi dong lañ koy defal. Moo tax Yàlla bi ne atiu allah wa atiu rasula wa ulil amri la wax, waxul wa atiu ulil amr. Moo tax borom xam-xamee leeral foofu lan moo tax borom bi répété wul verbe bi, dafa bëgg a wax ni topp Yàlla ko yonentam topp gu ñu boyal la. Amaa nit nag dañuy xool la mu def ndax dëppoo nag dëgg wala déet, dañ koy topp ci loolu ngir la mu def dafa jaar ci as-siraatul mustaqim, bu ko wàccee rek kenn du ko ci topp. Moo tax kenn du topp mbindeef, mais li ñuy topp mooy yoon bi mu jaar. Yàlla mu ne wattabi sabila man anaaba ilay, ba mu des ki nga xamante ni mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax lépp lu mu indi dëgg la. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kon mbindeef boo xam ne dafa juddu ci ndoxu mani, wax dëgg Yàlla am fu mu jaar di soxla boppam, dem ba génn àdduna ñu suul ko, nga ñëw ni mooy sa borom, moo la moom, loolu yaakaar naa ndofte gënu koo nekk. Yàlla na Yàlla musal ci fitna. Kooku benn la. Ñaareel bi mu ni ki nga xamante ni mooy murit, nee na dafa war a bàyyi xel bu baax a baax. Bu fekkee ne murit day def li nga xamante ne mooy tabaski mu rey xar, tabaski mu rey xar, nee na kon kooku de bu fekkee ni kon màggal dafa ñëw war naa rey gileem. Allahu akbar, mooy comparé ñaar yu bokkul. Laataa loolu sax mu ni mag ñi xamoon taalibe dëgg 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 dëgg, mag ñi xamoon taalibe dëgg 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 dëgg, ñooñu de bu ñu amoon li nga xamante ne mooy ñaari xar, dañuy rey benn bi tabaski, benn bi ñu denc ko nga xamante ne mooy màggal. Bu fekkee benn xar lañ am nag, ñu bàyyi ko ba nga xamante ne màggal ñëw na, mais tabaski duñ ci def dara. Laa ilaha illallah. Kon Dalika man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Li Yàlla digle, symbole Yàlla ki ko màggal, loolu kooku day tegtale xolam xol bu ragal Yàlla la. Safaan wi nag mooy ko màggalul, kooku day tegtale xolam xol bu tilim la, tilim ci ay bokkaale ak ay kéefër, wal iyaadu billah. Kon naka la ñuy comparer loo xamante ne lu Yàlla yoonal la, muy nekk histoire bu yéeme ci qissatu ma Ibrahima alayhi salaam ak Ismail. Rendi nekk lu metti, Yàlla nattu ko ni ko na nga rendi sa doom. Ibrahim daal di dëggal li nga xamante ne la Yàlla wax, ba Yàlla daat koy indi li nga xamante ni mooy kuy wa wa fadaynaahu bi dibhin azim, mu remplacer ko li nga xamante ne mooy doomam ja. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa naadaynaahu an ya Ibrahim qad saddaqta ruya. Allahu akbar. Loolu mooy histoire tabaski nga xamante ne rendi dafa metti. Moo tax rendi képp ko defal keneen ku dul Yàlla tabbi nga ci kéefar, bokkaale. Yonent bi alayhi salaam ni man dabaxa li gayri llahi faqad ashrak. Waaw, faqad ashrak. Moo xam da nga koy rendil ngir bis boo xamante ne da nga ko màggal ci yow, moo xam da nga ko rendil ngir cérémonie boo xamante ne amul cosaan ci lislaam. Kon rendi Yàlla dong lañ ko war a defal. Yonent bi alayhi salaam li ko Yàlla wax, qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bi dhalika umirtu. Kon loolu la ñu digal. Yonent bi alayhi salaam loolu ko Yàlla digal. Inna salaati wa nusuki, nusuki mooy sama dabxi, mooy rendi. Kon rendi Yàlla dong lañ ko defal, ndax dafa nekk lu metti jaamu Yàlla, duñ ko defal keneen ku dul Yàlla. Bal suñu dund ak suñu dee yépp Yàlla la ñeel. Wutee ñi nga xam dañ naan suñu dund ak suñu dee yépp diw la ñeel. Diw moomu ñuy wax mi ngi ci bàmmeel tëdd, xamul ci lu mu nekk. La nga ko war a ñaanal mooy yërmande Yàlla, amul leneen lu mu soxla dul loolu. Kon nañu delloo ci xel yi, ragal Yàlla subhanahu wa taala, bàyyi bokkaale, xam ni képp ku ci dee borom bi dina ko jéggal. Innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljannata wa ma'waahu nnaar wa ma lilzalimina min ansar. Kon di wax ni ki nga xamante ne moo xam taalibe dëgg dëgg dëgg, kooku de bu amee ñaari xar day rey benn bi tabaski, benn bi denc ko màggal, waaye bu amee benn daf koy denc ko màggal. Kon mooy tax dafa jël li nga xamante ni mooy du yëfu borom bi subhanahu wa taala, gënale ko li nga xamante ni mooy mbiru borom bi subhanahu wa taala. Te loolu bànqaas la bu bàyyikoo ci li nga xamante ni mooy da ngeen dit niw dit ne diw nit mooy sama borom. Foofu la problème bi nekk, parce que boo ko xasee wax dafa am lawaasim yi ci juddoo. Bokk na ci juddoo mooy nga jël mbirum nit boo xamante ne lu ñu sos la, nga gënalee ko mbiru Yàlla subhanahu wa taala. Loolu yaakaar naa ni ñàkk teggin la, loolu yaakaar naa ni ñàkk ngor la, yaakaar naa ni ñàkk xam la, yaakaar naa ni réer la, ak li nga xamante ne mooy ñàkk ànd ak sa sago. Kon borom bi subhanahu wa taala mbiram kenn du ko yemaleeg dara. Dalika man yuazim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Kon nañu ragal Yàlla subhanahu wa taala. Kon tabaski mbiru borom bi la, kenn du ko doyadal wala nga koy woyofal wala nga koy tuutil wala nga koy gën a léeg cérémonie boo xamante ni bidaa la, wa kullu bidaatin dalaal wa kullu dalaal fi naar. Fi ñu tëyee mooy fi nga xamante ne ñi toog mu ni murid bu fekkee ne day leb li nga xamante ni mooy xar ci tabaski, kon war na leb gileem ci li nga xamante ni moom mooy màggal. Ba tey c'est la même chose, mooy dafa jël ab cérémonie boo xamante ni bidaa la, gënale ko li nga xamante ni mooy symbole borom bi subhanahu wa taala. Loolu nag la chaque ne ak ndofte la. Li gën a yee mooy ñu toog naan ko allahu akbar, ñaan ko li nga wax yëpp dëgg la. Wallahi li mu wax du dëgg, dara du ci dëgg, lépp ay nar la, lépp ak ndofte la, lépp ak réer la, réeree l'islam. L'islam dëgg ku ko xam mënoo négocier ak bokkaalekat. L'islam dëgg ko xam mënoo masla ak bokkaalekat, parce que ñii dañuy yàq société bi, di agressé li nga xamante ni moom mooy pas-pasu doomu aadama yi, te képp ku leen topp ñu yóbbu la jahannam. Moo tax yonent bi alayhi salaam waxoon ne duaatun ala abwaabi jahannam. Ñu bari na ci jullit ñi wax dëgg Yàlla dañoo réeree pas-pas bu leer, même sax ñi askanoo yenn saa ci sunna dañoo réere seen pas-pas dëgg-dëgg niñ ko war a xamee. Moo tax mbir yu ni mel buñ ko déggee ci masla wala ñu ci am li nga xamante mooy ay sentiment wala buñ defoon ni defoon ne, loolu lépp ay tappale. Diine Yàlla ku ko xam dëgg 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 da ngay xam ni ci Yàlla la bawoo te tawqiif la. Waaw, ñun amuñ ci lenn lu dul jëfe, xalaat duñ ci dugal suñu xalaatu bopp wala suñuy sañ-sañu bopp wala suñuy sentiment bopp, déedéet. Kon ku sa diine leeru nga da ngay dem nga jàngi ko. Kon li ñu bëgg a wax mooy bokkaalekat yi nekk société bi tey ñoo yàq li nga xamante ni moom mooy société bi, ñoo problème yi fi am yépp ñoom ñoo ko fa indi. Waaw, naataange gi ñàkk am ñoom ñoo ko fa indi, injustice bi am ñoom ñoo ko fa indi, insécurité bi am ñoom ñoo ko fa indi. Kon ñu mel nii dañ leen waroon jël dagg leen sànni leen, bu ko defee ñu dem ndax ñu daal di li nga xamante ni mooy noppal nit ñi. Ndax li nga xamante ni mooy nit ki bu fekkee dafa am góom ci tànkam, médecin yi dem ba xool ni góom bii nii wax dëgg Yàlla buñ ko fi bàyyee mën na lor yaram bi yëpp, dañ koy dagg sànni.
Yàlla nañu Yàlla jubal, Yàlla wan dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg ñu topp ko, moon ñu neen ba ñu xam ne mooy neen ñu daat koy maytandi. Kon kii li mu wax ci vidéo bi yëpp lépp ay naq sa xandang la, dara wéru ci, waaye réer moom moo ko yóbbee. Kon kenn du jël mbiru borom bi subhanahu wa taala di ko tëkkaleeg lenn, kenn du jël li nga xamante ni mooy mbiru nit mbindeef di ko gënaleeg mbiru borom bi subhanahu wa taala. Te lii mooy shirkul mahabba bi tasaaroo tey suñu Sénégal. Wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka xubbillah. Kon bëgg nit comme ni nga bëggee Yàlla bokkaale la. Ana kon ki nga xamante ne dafa jël nag nit gënale ko sax ci Yàlla ba ni mooy sama borom, bu diglee ñu def, bu teree ñu bàyyi, te bu Yàlla diglee du ñu def, bu teree du ñu bàyyi. Te Yàlla subhanahu wa taala digle na julli ak koor, ay nit ñëw ni ko ñukk ci suuf, kenn ñëw naan fee dañ leen koo wàccee, dañoo am jagle. Loolu mooy bokkaale borom bi subhanahu wa taala, ndax digle ak tere mbirum Yàlla la. Alaa lahul xalqu wal amru. Moo tax shirkul mahabba bi tey mooy bi gën a tasaaroo ci Sénégal. Waaw, bëgg ay mbindeef ba gën a leen ci borom bi subhanahu wa taala, même bu fekkee ne waxuñu ko sax, donte am nañu ko ñu koy wax, comme kii ni mu ko indee ci exemple, jël loo xamante ne du mbiru borom bi gënale ko mbiru borom ba mu jaral la tey bu fekkee da ngay leb tabaski xar, yow nga dem leb gileem li nga xamante ne mooy ci màggal. Allahu mustaan. Moo tax shirkul mahabba tey moo ñu dal. Adi bin Xaatim bi fa la ñuy jeexalee, bi nga xamante ni ñëw na ci yonente bi alayhi salaam, yonente bi ni ko, yonente bi di jàng aaya bi nekk surat Tawba, ittaxadu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min dunillahi wal masih ibn Maryam. Adi bin Xaatim ni ko ñun jaamuñ leen de. Yonente bi ni ko lan nga jàppee ni mooy jaamu? Xanaa nekkul lu ñoom bu ñu leen digalee lu Yàlla tere ngeen def ko, bu ñu leen teree lu Yàlla digle ngeen bàyyi ko. Mu ne ko ankay, mu ne ko loolu nag mooy jaamu gi. Kon képp ku lay digal ngay def, mu lay tere ngay bàyyi, te borom bi bu la digalee lu la tere ngay bàyyi, xamal ko yaa ngi koy bokkaale, parce que da nga ko jox loo xamante ni mbirum borom bi la, parce que digle tere mbiru borom bi la. Alaa lahul xalqu wal amru, Yàlla mooy ki bind, mooy tamit kii nga xamante ni mooy digle mooy tere. Kon aay bi rek tontu na li nga xamante ni mooy vidéo bi ci tënk, parce que ki ñu moom kenn la, moo ñu bind, mooy borom bi subhanahu wa taala, kenn la. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ki nga xamante ne tam moo am sañ-sañ di digle def leen bàyyi leen, lii dafa xaraam, lii xaraamul, kenn la, mooy borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi sax amul sañ-sañ boobu, lu dul li ko Yàlla jox lay jottali. Kon loolu moo nekkoon ay tënk ñu bëggoon def ci vidéo bi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala dafa ñu tawfiq. Wallahu taala a'la wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.